Noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo yeesal at yi at ginnaaw am at. Saa yu duggee at mu bees, sunu boroom mooy ki nga xam ne moo jeexal at moom yi nga xam ne moo ko jiital, moo ko jiitu, yeesal itam at mi nga xam ne moo teru. Ñu leen di ndokkeel nag bu baax a baax ci terutel at mu yees mii di ama damtasin, atum 1444 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di 1444. Ñuy ñaan Yàlla def ko muy atum jàmm, def ko muy atum xéewal, def ko muy atum mucc. Di ko sant moom Yàlla, moom mi nga xam ne mooy ubbee at yi ci benn ci weer yi nga xam ne dafa bokk ci weer yi ñu warmaal. Xam ngeen ne at mi nga xam ne, wala xam ngeen ne weer wi nga xam ne moo jiitu ci at mi di weeru muharram, ñu di ko wax ci wolof tamxarit, dafa bokk ci ñeenti weer yi nga xam ne sunu borom moo leen warmaal ci biir fukki weer yi ak ñaar. Wax moo tax waykat ba waxoon ne su qidatin wala zu xijjatin, zu qidatin, zu xijjatin muharramu wa rajabul fardi shuhurul xurumu. Ñeenti weer yi mooy weer yi gën a am worma ci mbooleem fukki weer yi ak ñaar, di weeru diggu korite ak weeru tabaski ak weeru tamxarit ak weeru rajab. Kon noo ngi koy sant moom sunu boroom, moom mi nga xam ne moo ubbee at mi ci benn ci ñeenti weer yooyu ñu wormaal. Di seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, moom dong mooy buur te amul kenn kuy bokk ak moom nguuram gi. Di seede ne Seyduna Muhammad ab jaamam la te mooy sangub mbindeef yépp. Di julli ak di sëlmal ci moom. Bokki jullit yi, kon at mu yees dugg na, tàmbali na. Rikkuwaay nañ ko tertu, yaatal ko ci jaamu Yàlla ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li nga xam ne moom la yoonal, moom la Yàlla yoonal ci nun, ci gëm ko ak wéye ay santaaneem ak topp ay atteem. Nañu ragal Yàlla tey bari luñ koy topp ci njëlbeenu weer wii. Loolu day buñ ko defee mujjug weer wa lépp mën naa doon aw yiw, doon lu rafet ci nun. Te itam wax nañ ne asalafu saalix, te mooy gaa yu baax yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon, daanañ màggal ñetti fukk. Ñetti fukk yi dañ ko daan màggal ñoom gaa yu baax yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon. Ñetti fukk yooyu mooy fukki fan yi mujj ci weeru koor, ak fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski, ak fukki fan yi njëkk ci weeru tamxarit. Ñetti fukki yi moom gaa yu baax yi fonkoon nañ ko lool, daan ci yokk seen jaamu Yàlla, rawatina lu aji ci woor ak saraxe ak julli ak mboolem jëf yu baax. Kon ñoo ngi leen ci soññi, di ci soññi suñu bopp, ñu góorgóorlu ci bu baax, rawatina woor bisub juróom-ñeenteel ba ak bisub fukkeel ba. Bisub juróom-ñeenteel bi mooy bisu tamxarit, mooy bis bi nga xam ne bu ñu yendoo ba ngoon ci la ñuy togg cere yi, yëfi ndaween yi ak buso buso yi. Bo bis boobu mooy bisub juróom-ñeenteel bi. Bisub fukkeel bi mooy yawma asura, te mooy buñ tam xaritee ba ci suba gi, defe naa tam ñërit lañ koy wax. Ñaari bis yépp a baax a woor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama woor na bisub fukkeel ba juróom-ñeenti at. Fukkeelu atam nag bi nga xamee ne teru na, daa waxoon ne bu ma fi fekkee déwén, bu ma dundaatee ba déwén day dinaa wooraale bisub juróom-ñeenteel bi boole ko bisub fukkeel bi. Far Yàlla dogal laata déwén di delsi mu génn àdduna. Moo tax comme bii da ko daan woor, woor ko lu toll ak juróom-ñeenti at, bii mu amoon yéene bu ko fekkewaatee woor ko, moo tax sunna la wala lu ñu sopp la ci képp koo xam ne mën na ko, mu boole ñaari bis yépp woor ko, te mooy bisu tam xarit bi ak buñ tam xaritee ba ci suba gi. Ñaari bis yu baax a woor a ngi noonu. Li sabab woor gi itam mooy bi nga xamee ne sunu boroom musal na yonente Yàlla Muusa ak aw nitam, labal Firawna ak aw nitam.
Loolu bisub Asuura la tombeeloon, te mooy bisub tamxarit ba ca suba ga. Moo waraloon nag yonente Yàlla Muusa daan woor bis boobu yi nga xam ne ci la ko Yàlla musalee ci Firawna ak nitam, tañ sonaloon ko lool lu jiitu mu leen ciy musal. Yonente Yàlla Muusa nag bi mu muccee ci ñoo ñii ci bis boobu yi di bisub Asuura, te mooy tamxarit ba ci suba ga, muy woor bis boobu nag ngir sant ci Yàlla ci xéewal googu ak ngëneel loolu nga xam ne defal na ko ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag bi mu ñëwee Madinatul Munawwara, dafa fekk yahuud yi ñu daan woor bis boobu. Mu laaj leen lan mooy sababu woor gi ngeen di woor bis bii, te mooy tamxarit ba ci suba gi, lan moo waral ngeen di ko woor? Yahuud yi ne ko bis bii day ci la Yàlla musale woon Muusa ak ñi àndoon ak moom, labal Firawna ak ñi àndoon ak moom. Muusa daan ko woor ngir sant ci Yàlla, moo tax nun itam ñu di ko woor ngir sant le ko ci Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu leen ne leen: nahnu ahaqu wa awla bi Muusa minkum. Nun jullit ñi ñoo leen gën a yay ci Muusa, ñoo leen gën a yay ci Muusa. Daal di tàmbali xaat nag di ko woor, digal ko jullit ñi. Kon bis bu baax a woor ak noonu, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Bisu fukkeel boobu itam am na ay mbir yu bari yoo xam ne sopp nañ ko ci. Mbokk mi doon def bayaan bi léegi leeral na ci lu bari, di fukki mbir ak ñaar yoo xam ne Serigne Touba leeral na ko ci lenn ci ay mbindam. Waaye xam naa duma guddal foofu, dañuy dugg rek ci fàttali ponk boo xam ne benn la ci ponki lislaam yi, di ñetteelu ponk ci ponki lislaam yi, di ponk boo xam ne saa yu weeru tamxarit teroo, saa yu at mi jeexee, xel yi jullit yépp war na caa jëm, xel yi jullit ñépp war na caa jëm, bal sax weer wu nekk xel yépp war na cee jëm. Dégg naa bu yàggul benn boroom xam-xam wax ci wax ju am solo. Ponk boobu may junj mooy asaka, mooy génne asaka. Gis ngeen mbokk yi, génne asaka miine nañ ko ci weer wii ñu nekk, waaye weer wu ne boo xoolee génne asaka war na ca. Ndax boo xoolee weer wu ne am nañu ca tàmbalee liggéey, te bu delsee mboolem ña nga xam ne ñoo ca tàmbali woon a liggéey, bu dul ñëpp itam ñu ci bari ci ñoom dinañ am somme boo xam ne asaka war na ca, dinañ am lu mat nisaab. Te ku nekk sa atum asaka mooy at ma nga xamee ne mooy sa atum cosaanul alal. Ci misaal, bu fekkonte ne ren jii ci weeru tamxarit bi da ngaa am 30,000 tàmbalee liggéey, bu déwénee da ngay xool sa 30,000 yooyee la ca toftalu ci bénéfice. Bu fekkee mat na nisaab, nisaab nag insha Allah dinañ ci ñëw ci xutba yi di ñëw. Waaye ci li nga xam ne moom la borom xam-xam yi wax ne mooy li gën ñu di ko ca natt, te mooy ci xaalis, xaalisu yoon, xaalisu maanaam xaalisu sariya, nga xam ne moom la ñuy nattaleeg xaalis bii nga xam ne, xaalis yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci jamono bii. Bu dee ci xaalis nga ko xool, ngën jaa bari 300 000 yi, bu dee teg itam tuuti lay doon. Kon lu ku am lu ëpp 300 000 tuuti rek, bu fekkee ne mat na at, war ngaa bàyyi xel ne asaka war na la. Dinañ ci gën a ñëw mu gën a yaatu insha Allah. Waaye dañ doon fàttali rek ponk boobu yi di ponkum ñetteel ci ponki lislaam yi, nga xam ne sunu boroom da koy méngale ak di ko sësale ak julli ci Alquran ci barab yu baree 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 bare. Lu ëpp 30 aaya sunu boroom sësale na ci digle julli, teg ca digle asaka. Loolu nag day wane maanaam màgg goo xam ne génne asaka màgg na ko ci lislaam. Sunu boroom wax na ci Alquran ba tàyyi ne dee leen taxawal julli tey joxe asaka. Asaka nag di farata joo xam ne képp ku ko weddi, képp koo xam ne dafa weddi waru asaka, kooku moo ku weddi waru julli ñoo yamu àtte. Ku murtat génn ci lislaam lan koy jàppe. Moo tax dañuy wax ne àtte ci weddi génne asaka, bu fekkee ne xam nañ ne kii da koo weddi, bu fekkee ne kii xam nañ ne boog nanguwut a génne asaka, te yaakaar nañ ne am na lu mat luñ war a génne asaka, alalam moom lu mu gàtt gàtt ëpp na 350 000, waaye du génne asaka. At mu jot moom kenn yëgul ne kii mi ngi génne asaka, waaw, kenn xamewu ko génne asaka. Kooku dafa war ci jullit ñu dénoncé loolu, dénoncé ko, laabiire ko itam. Bu fekkee ne dañ koo laabiire mu lànk bañ a génne asaka, dafa war ci jullit ñi nga xam ne ñoo ko doon laabiire ñu dem ci kilifa jullit ñi wax ko ko. Tey jii mboolem ñi fi lànk génne asaka dañ leen a waroon a kalaameel Sëriñ Muntaxa.
Diw ak diw ak diw ñoo dëkk, waaye moom du génn, waaye ñoom duñ génne asaka. Léegi nag buñ leen kalaamee kilifa jullit ñi, bu fekkee ne fu atteb lislaam di dox la, te fépp nag la atteb lislaam war a dox, loolu ñu bàyyi ko xel. Buñ ko attewut fii itam atte ko fële. Bu fekkee ne kalaame nañ ko kilifa jullit ñi, kilifa jullit ñi day xool mbiram lan moo ko tee génne asaka. Bu fekkee ne dafa lànk génne asaka ngir weddi ne génne asaka lu war la, moom dafa gëmul ne génne asaka dafa war, kooku moom dañ koy jàppe ku murtat, dañ koy tuubloo 3 fan, 3 fan yoo xam ne dañ koy digal mu tuub tey génne asaka. Bu 3 fan yi matee, bu tuubee baax na. Bu tuub ga nag lañ koy xame mooy mu génne asaka ji ci sensé. Asaka itam ñu bàyyi xel ne boo ko lànkee génne, doonte toog nga 20 at yoo génnewut asaka, boo demee ba tuub 20 at yépp nga war a fay, 20 at yépp nga war a fay. Loolu ñu bàyyi ko xel. Asaka dadut lu tuut, day ponk, ab ponk la ci ponki lislaam yi, ñu bàyyi ko xel. Ab ponk la ci ponk lislaam yi. Ni julli nekkee lu war, aj Màkka nekkee lu war, bu fekkee mën nga ko, asaka noonu la nekkee lu war. Ni woor weeru koor nekkee lu war, noonu la génne asaka nekkee lu war. Bu fekkee ne dafa weddi ne asaka, génne asaka lu war la, dañ koy tuubloo 3 fan. Bu tuubee baax na, bu tuubul dañ ko war a rey. Bu tuubul atteb lislaam bi mooy dañ ko war a rey. Rey ga itam la koy jiitu mooy ñu xupp ko ci mu génne asaka. Bu fekkee ne dégg na xupp génne asaka baax na, bu fekkee ne déggul xupp ñu forcé ko, bu fekkee ne mënuñ koo forcé ñu xeex ak moom, comme ni ko saxaaba yi defe woon ci ginnaaw bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko ci lenn ci kuréeli jullit ñi nga xam dañoo bañoon a génne asaka. Te takk nañ ay xare ba tàyyi ngir xeexi jeeg dëkk yi nga xam ne dañoo nanguut a génne asaka, ba ay bakkan yu baree bari rot ci. Te mbooleem bakkan yooyee ca rot ngir ñàkkoon a génn asaka sawara lan jëm. Loolu ñu bàyyi ko xel. Bu fekkee ne nag kilifa jullit ñi xool na mbiram waaye weddiwul waruk asaka, dafa bañ a génne asaka rek ngir nay, kooku duñ ko jàppe ku weddi Yàlla, waaye nag dañ ko war a forcer. Ginnaaw buñ ko xuppee nanguwut, dañ ko war a forcer. Buñ ko forcer nanguwut, ñu xeex ak moom. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Kon bokk jullit yi, ab ponka ngi nii boo xam ne mel na ni suñ jamono ji, te lool yi nag ñu wax, suñ borom tegtal firndeel na ko ci ay aaya alquran. Dafa wax ci njëlbeenu suuratu Fussilat ne: wa waylun lil mushrikin alladina laa yuutuuna zakata wa hum bil axirati hum kafirun. Suñ borom dafa wax ne mbugal ñeel na bokkaalekatu Yàlla yi. Mu mel ni dañ koo laaj ñan ñooy bokkaalekatu Yàlla yi, mu ne ñooy ñi nga xam ne du ñu joxe asaka. Te ñooñu nag dëgg-dëgg ñooy ñi nga xam ne dañoo weddi àllaaxira. Alladina laa yuutuuna zakata wa hum bil axirati hum kafirun. Suñ borom moo wax ne ku dul génne asaka dafa weddi Yàlla. Kon ñu bàyyi ko xel, dinañ ci gën a yaatal ci xutba yi di ñëw insha Allah. Waaye ñu bàyyi xel ne daal képp koo xam ne war na ko, war na caa góorgóorlu bu baax a baax, bu fekkee ne boole na boppam ci jullit ñi. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.